Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee boobaak léegi, ñu ngi fii si fi nga xamante ni nii mooy Dalifort, si cité Marine, si ki cant ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ndigal Kala yi. Fi mu ne ñu ngi nii tàbbi nañ si waañ bi, ndax ku wax cant wax rendi ak bernde. Ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy sëñ Fallou Kane, fas yéene waxtaan ak moom ci murid yi ñu am Pastef, ñi jàmbaar yi nga xamante ni fekk na leen fi, ñii nga xamante ni ñooy waajal ñam yi di jox murid yi ñuy xewlu. Sëñ Fallou, daa mel ni murid yi teel nañoo xëy si lool fii.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf ci borom Touba, jaaram maam Cheikh Ibra. Di la siyaar, di la màggalaat bu baax, di siyaar sunu bunt ci maam Cheikh Ibra muy borom Ndigal Fall, ibnu Sëñ Cheikh Fall, ibnu maam Cheikh Ibra. Di siyaar ak mbokk taalibe yëpp, di am mbégte ci seen teewaay tamit. Kon ni nga ko laajee rek, muritu moom ba nga xamee ni bis bi teew na, bàyyi nañ seen i yitte, bàyyi soxla yi, bàyyi lépp ngir bis bi. Bis bi nag li ko waral mooy Sëñ Cheikh Ndigal Kala, ndax jàpp naa ni moo ni mel rek, ndax mbokk taalibe yi ki nga xamante ni teew la na de bàyyi léppam ànd ko ak yow taxawu la. Kon bu xewlee ñu ni dañuy bàyyi lépp taxawu ko. Waañ bi nag bàyyi nañ suñu yitte teew fi depuis démb, mën naa ni dañoo fanaane ne ci waar wi ba xëyaat suba ni ko gisee ni nekkaat ci waar wi. Boobu ba léegi murit yi kenn bàyyiwul, ku nekk mi ngi wane pëseefam. Waaw, kon gars yi, kon ni ngeen ko gisee nii rek ci film yi, ñu ngi ci berne yi, yaatu na, togg gi jaar na yoon, gars yi ñu ngi demee ak pëseef gu am na amoon solo.
Ndax ñi fi nekk rek ay taalibe sëñ Cheikh Ndigal lañ wala Ndigal Kala wala dëkkandoo ak ñooñu am nañu fi nekk?
Waaw, lu ci ëpp nag taalibe si Cheikh Ndigal Fall lañ. Waa kër sëñ Mbàkke Ngonde ñu ngi fi, waa kër sëñ Amdi Modou Mende ñu ngi fi, dëkkandoo it ñëpp it ñu ngi fi. Kon loolu ci mbaaxam dong la. Waa kër sëñ Fallu, sëñ Galas mu sëñ Fallu it ñu ngi ci bis bi. Waaw, kon foog naa ñooñu ñëpp ñu ngi ci bis bi it.
Kon loolu leer na, maanaam moo dem koo xamante ni bëgg na lu baax, jege na si fii tey àndandoo ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ndigal Kala ci liggéey bu rëy bi nga xam ni ngi koy liggéey. Naka la liggéey bii nii di demee, togg meeg yooyu?
Waaw, togg mi kon li ma la ko waxee rek, ndax mburitu moom togg gi moom foog naa ni seen i métier la, du seen i métier, ndax mis nañ ko, ndax yàgg nañ ci it. Ndax bëriwaa na ay bisu xasida yi am ci yoonu murit ñoo koy taxaw. Ba tax na ba ñu ko sëñ bi waxee it, am nañ effectif boo xamante ni mbooloo muy ànd di xidmaal sëriñ bi la, tudd Xidmatul Xadim. Ñoo coordonné ñëw nekk ci bis bi. Kon ni ma la ko waxee, depuis démb ñu ngi fi waajal berne yi ba li ci ëpp añi jàll na, ñu ngi nii di taxaw reer yi te daanaka cat na it.
La ngeen waajal comme reer?
Waaw, kon reer yi moom def nañ kon michu yi ak ay ginaar, salade ak reeru sang si, yooyu yëpp daal yaatu na, mi ngi fii. Waaw, yaatu na daal Fall.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, dégg ngeen ko, mbooleem xeetu neex-neex yi ngeen yaakaar rek am na fii tey jii si bis bi. Nii lañ koy fas yéene ànd ak yéen rek fépp foo xamante ni nii ña fa nekk lu jëm si bis bi lañ fa nekkee, incha Allah dañ leen ko wan. Kon baax na, ba si kanam, jërë ngeen jëf.
Fa la ilaha
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV. Ñu ngi leen di nuyuwaat gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare. Tey ñu ngi leen di nuyoo fii nga xamante ni mooy Dalifort, di cant yoo xamante ne nii Serigne Cheikh Ndigal Kala moom Cheikh Moustapha Fati Kala moom Cheikh Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall moo koy amal fii. Mbokk yi, liñ leen waxoon mooy murid bu nekk, daayira bu nekk, bu amee cant mbaa daayira mbaa ziyaar, bu ñu ko waxee, ñun waa Jazboul Mouride dañ fa dem jëlal leen la nga xamante ne moo fay xew, wanal leen ko ba liñ koy dundee ngeen dund kook ñun. Sànq nag subaak léegi ñu ngi leen di wan li nga xamante ne moo fi xew. Demal nañ leen léegi cité Marine fii nga xamante ni mooy si waañ ba, jël ña nga xamante ne ñooy jëwriñu waañ ba, waxtaan ak ñoom ci liggéey bu rëy boobu nga xamante ni liggéey nañ ko si bis bu tedd bii nga xamante ni ñu ngi koy amal fii si Dalifort. Tey jii ñi ngi ñëwaat fii nii nga xamante ni nii mooy cité mairie, nga xamante ni cant gi loolu day firndeel ne wa Dalifort gi yëpp a yëngu, Dalifort gi ñëpp ñooy waajal bis bi, waaye ñooy safoo ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ndigal Kala Fall. Loolu nag day firndeel ne moom ci li mu war a nekk mi ngi ci ne fa maamam tegoon tànkam Cheikh Ibra Fall ma nga fa teg tànkam, fa baayam tegoon tànkam ma nga fa teg tànkam. Waaye doon na koo xamante ni ku muridi di safoo la, ku muridi di béggoo saa su nekk. Te loolu li koy firndeel mooy gis ngeen kuréel café gi ñëw nañ, tàmbali nañ li nga xamante ni mooy seenub liggéey, muy yëkkati li nga xamante ni Serigne Modou Aminta Fall doon na wax ni benn bàkk la Cheikh Ibra Fall am, muy baatu laa ilaha illallah. Cheikh Modou Moustapha Fall di maamam waxoon ne lépp lu ngeen am fonk baat bi moo leen ko may, waaye lépp lu ngeen ñàkkit sàgganee li nga xamante ni mooy baat bi moo leen koy xañ. Kon loolu tax na kuréel café gi teel nañoo ñëw si waxtu wi tàmbali li nga xamante ne mooy liggéey bi. Mbokk yi, noonu lañ koy ànd ak yéen, mbooleem loo xamante ni am na fii dañ leen ko wan, dañ dugg si kër yi foole fépp foo xamante ni dala nga fa dañ leen ko wan. Ñiñ mën a waxtaanal tamit danañ waxtaan ak ñoom, muy kilifa yi fi nekk, muy taalibe yi fi nekk, ak mbooleem kàddu yoo xamante ne buñ ko taataanee bu génnee fii toog seen nopp dañ leen jariñ, waaye dana jariñ képp koo xamante ni mi ngi seetaan Jazboul Mouride TV. Kon noonu lañ ko fas yéene àndee rek, ñu daal di tàbbi si biir wan leen li nga xamante tey jii moo xew fii si Dalifort si cant yi nga xamante ni Serigne Cheikh Ndigal Kala mi ngi koy amal fii. Kon jaa ngeen jëf, ba si kanam, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, ñi ngi Ak sëñ Cheikh Ndigal Kala moom mi nga xamante ni nii moom moo ñu fi dajale lépp, moo dajale mbooloo mi. Gis nañ ni ku ko ràññee xam ko ci tur wi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy yëkkati, doon na loo xamante ni lu mu bëgg la te lu muy safoo la. Foo ko fekk sikar si ñuy sikar lay àndal di sikarandoo ak ñoom ba keroog ñuy wàccee sikar si. Gis nañ ko teel naa ñëw, daanaka invité yi sax ñëwaguñ, waaye kuréel café gi ñëw nañ tàmbali li nga xamante ni mooy tur Yàlla wi. Sëñ bi ban yëg-yëg lay yëg fi mu ne nii nii?
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Mbaye. Ginnaaw bu nu sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, di sant sëñ Touba, di gën a yeesalaat sunu njibbal ci maam Cheikh Ibra Fall, di santaat bu baax it sëñ maam Cheikh moom Serif Assane, ndax dëgg Yàlla bi nga xamante ni am nañu ak bëgg ci kuréel café gi ngir ñu teew ci bis bi, dañu koy yombalal lool, ba pare di def ab soññe boo xamante ni loolu kawe na suñ jot. Sikar si nag li ma ciy yëg Yàlla rek laa ko mën a seereel, waaye du doomu aadama. La sëñ Cheikh Fall waxoon daal na tur Yàlla ku ko sellal mu sellal la, ku ko taqal mu taqal la. Kon nag dañ ko fas yéene di ko sellal ba keroog ñu koy fekk. Jërëjëf loo.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Jëf mbokk yi, ni ngeen gisee nii si image yi, ñu ngi fii nii nga xamante ni mooy kër Baye Gueye, nekk murit bu jàmbaare tey it def lu spécial nag, ndax gis ngeen sànq bi ñu demee Cité Marine si waañ bu mag bi nga xamante ñu foon, waaye këram gi tamit dafa am waañ woo xamante ni ñam ñi fi waajale moo jëm si kilifa yi, te loolu nag daa nekk loo xamante ni lu am solo la, woo day firndeel tamit digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ndigal Kala. Ñu ngi lay siyaar bu baax Baye Gueye, day mel ne yéen ñaar seen diggante romb na xaritoo waaye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku baax ñu ngi lay siyaar bu baax, di leen jaajëfal, te it di leen sant bu baax ci teew bi ngeen xam ne teew ngeen ko ci bis bi nga xam ne kenn day jëmm joo xam ne kenn la ci ñun. Waxuñu bokk gi ñu bokk ak moom Cheikh Ibra rek te muy suñu kilifa di suñu wasila, waaye dafa am leneen une partie boo xam ne daf ko bokk ak ñun, mu doon suñu xarit, doon suñu lépp, daanaka doon jëmm joo xam ne kenn la ci ñun. Kon daanaka du xewlee bis bi mel nii di ñu santale Cheikh Ibrahima Fall, ndax la tax ma naan daf ñuy santale Cheikh Ibrahima Fall, jàpp nañ ne Cheikh Ibrahima ku koy sant ku ne, ñun njabootam nga xam ne ñun ñoo nekk fii Yaraax, nga xam ne bari na ci loo xam ne tàggat nañu ci, bari na ci loo xam ne tey duñ demee ba nga xam ne liggéey Cheikh Ibrahima toll na fii ci gox bi, am na partie bu mag a mag a mag mag boo xam ne joué nañ ko ci. Kon moom du ñëwee jël bis bi daanaka teg ko suñu loxo, wëlbatikuwaat nañu njabootu Cheikh Ibra gi ak ganam yi nga xam ne mooy ganam yu màgg yi, ñun ñoo leen dalal, waa kër gi moo leen dalal. Kon loolu ak sant la baax a baax a baax a baax. Waaw, Ndigal Kala nag day jëmm joo xam ne moom duñ dem wax ci moom tey du jeex, ndax day jëmm joo xam ne day sunu wasila, di sunu xarit, di jëmm joo xam ne ku jar a roy la ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Man dama koy wax naan ko Fall sa maam du dil si woon kenn, doo bokk ci ñi nga xam ne gone yi nga xam ne dañuy defaraat seen toogaay ci jëf, ci mbaanu, ci gëm sëriñ bi ak doyloo gi mu doyloo sëriñ bi. Moom moo tax it waañ wi mën nañ ne moom mooy moom lañ tuddee waañu VIP. Moom kilifa yi nga xam ne kilifa yi mu fonk ñoom ñoo fi ne, ñoom lay dalal. Du ñëwee it niñ ko defee ci añ bi, noonu it lañ koy defee ci reer bi, maanaam bernde leen, ndax ak cant moom ku ko wax ba ko Sëriñ Saliou wax mooy bernde, te bernde goo xam ne amul yemuwaay, amul xaaj, amul seen. Waaw, moo tax nag moom ñu jël waañ wi def ko muy waañu kilifa yi. Waaw, ñu ngi siyaar baax nag, di leen màggal baax a baax a baax.
Jërëjëf Baye Gueye, jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxe woon rek, ñi ngi nii toog ak ki nga xamante ni mooy Baye Gaynde. Tubaab nag day faral di wax qui se ressemble s'ensemble, ndax fuñ gis ki nga xamante ni mooy Ndigal Kala, man loolu seede laa si ndigalu stade bi, daanaka ñoom ñooy ànd bokk liggéey bi suba ak ngoon. Baye Gaynde, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Gannaaw nuyoo bi, bëggoon nañu ay kàddu yu jëm ci ki nga xamante ni tey moo woote bis bi muy Ndigal Kala.
Jaajëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar murit yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan bis bi ak borom bis bi li mébét ci bis bi ba waral mu koy taxawal, te xam nañ ni maamam ci wane maamam rek moo tax moo waral bis bi ak seede jëfi maamam.
Ak yokk yoonu maam bi ak wane leeral. Waaw, ndax ñoom moom sabaaru dugub lañ, fu ni sëpp rek bu ñu fa jógee bàyyi fa dara. Waaw, kon taxawaay boobu ñun ñëpp la war. Waaw, li muy def nii nag war na bépp Baay Faal, ak yaatal dong la jublu. Waaw, ndax mbooloo mi ku leen dajale, dajale woo leen ci neen. Waaw, waaye nag damaa bëgg wax li waral mu maa dajale mbooloo mi. Waaw, ndax nit ñi moom fi ne toll nañ foo xam ni bu seen oom yi lemot, seen xel yi lemut. Waaw, daanaka lu bari ëmpatu leen, xam nañ lépp. Waaw, li waral loolu nag mooy dañuy gëstu comme ni ñuy gëstoo, xam nañ sunu maam Cheikh Ibra fa mu nekkoon, xam ci lam doon dox. Kon ndigal bu mënee dajale mbooloo mu toll nii ci koo xam ne mën naa la ay atam ci saayir bëriwut, waaye jëf jaa rëy. Waaw, jëfi gor nag ak jëfi taalibe, di gor def taalibe. Waaw, mënoon na doxe neen nu ko neex. Waaw, ndax Cheikh Ibra moom ku muy sama am noo doxee, boo doxee nu la neex rek, bu ko nit ñi nangoo, bu ko nangut, bu ko nit ñi nangut, kenn du la ko topp dara. Waaw, ndax sama am liggéey na ko, waaye njort ba mu xamee loolu, waaye nag di ko jaayante ko digganteem ak Cheikh Ibra. Waaw, jaayante gi nag mooy jaayante gi mu jaayante doon ak taalibe. Waaw, ndax ndigal moom mën naa la waajur laa ci moom, waaye ñoo bokk génération. Waaw, dañuy ànd, dañuy demante, dañuy dikkalante. Waaw, xam naa ko, xam na ma bu baax. Waaw, mënu ma wax ci moom loo xam ni defu ko. Waaw, te it xalaatuma ko sax. Waaw, du ma bëgg, bëgguma lu ko neex bay wax loo xam ne amaan naka sudul noonu la, ndax yastaxfuuna minal naasi wala waaye wala yastaxfuuna minallah. Nit ak nit ñoo mën a naxante, waaye Yàlla moom kenn mënu koo nax. Waaw, kon ndigal li ñu xam ci moom mooy ak taalibe ak dal ak yar teggin. Waaw, nangoo liggéey nag te di jàmbaar lool. Waaw, man mii de mën naa ne bu ko neexoon ma ni sama baay bi de, ah, maa moom a yem génération, man na may romb nu ko neexee rek ba nu ko neex mu doxale ko, waaye defewut noonu. Waaw, fu ma gis dana lamb addiyam jox ma, sukk ci suuf nuyu ma. Waaw, ngir loolu, ngir sàmm gi muy sàmm ak taalibe, sàmm gi muy sàmm li fi maamam ya bàyyi woon. Waaw, loolu yi nag moo ko may tey jii mu to ay waajuram yu bari teew ci bisam bii ak mboolem taalibe yi. Ku ko dégg rek am nga ci fierté, am nga ci ndam ngir mën a teew ci bis bi. Waaw, bis bi moom fu waaye mën a nekk rek jaayante nga ba mën cee teew. Waaw, ngir loolu moom moo ko liggéey. Waaw, ndaw moom amut, tout tànk am. Waaw, yooyu moom boo ci nekkee te nekk ci la nga war a nekk, doo ndaw.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi nii toog ak sëñ Abdou Lahad Fall moom sëñ Cheikh Assou Ndiaye moom Cheikh Moudou Moussa Fall moom Cheikh Ibra, muy kenn nag si ki nga xamante ni mooy Ndigal Kala. Ni ma koy waxee woon rek léegi ak Baye Gaynde, man mii di wax seede laa si ne foo leen gis ñooy ànd ci liggéey bi nag, rawatina si liggéey bi. Sëñ Abdou Lahad, day mel ne tey bis bii nga xamante ne nii bisub Cheikh Ibra Fall la, ki ko woote muy Serigne Ndigal Kala, yéen ñaar am na jaxasoo bu am solo bu am seen diggante.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk julli, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, kenn ku nekk sa tur sa sant, di jiite si siyaar bi nag ki ñu fi tax a daje muy sëriñ Cheikh Ndigal Fall mu Cheikh Moussa Fall mu sëriñ Cheikh Fall Baye Góor mu Cheikh Moussa Fall moom Maam Cheikh Fall, moom mi nga xam ne nii moom moo ñu fi tax a daje. Si moom laay tàmbalee nuyoo bi. Ndigal nag di jëmm joo xam ne nii moom xëy na mën na maa wax ci moom aslëf, ndax xam naa ne bañ tàmbalee ànd ak léegi, ànd bi mën naa ne yàgg na, mën naa ne yàggut, waaye war naa mat 8 at. Waaw, muy ànd boo xam ne nii moom ànd bu rafet la. Ndigal mën naa ne doom la ci man, waaye su ngeen àndee ak taalibe rek moom ngay gis ci moom. Taalibe gi moom daa mel ni lum judduwaale la, ndax xam naa ne day alali maamam, ndax ndigal du ngeen ànd ba mu def lenn loo xam ne nii da nga koy xool di ko xeeb, baa mu wax dara moom nga xeeb ko. Fu ngeen mën a ànd rek, baat bi mu day wax mooy nuñ def ba liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi jëm sa kanam. Moo tax ñaare fu liggéey bi amee, fu ñu doxee tuuti boo ko gisut, fu ñu doxee tuuti boo ma gisee xaaral tuuti te xam ne di nga gis ndigal, wala boo gisee ndigal xaaral tuuti te xam ne di nga ma gis.
Moom mu doon koo xam ne nii yaru na, yaatu na, te ab taalibe la. Waaw, nit nag mënta am lu gën a rëy taalibe, ndax Sëñ Fallu Mbàkke day wax ne lu waaye am lu dul taalibe des koy rekki, ak taalibe rek lañu di dekkuwaale. Taalibe googu moom mën naa ko koo seedeel ne moom am na ko, fonk na yoon maamam bi, fonk na ndigal, fonk na kilifaam. Waaw, loolu moom xam naa ko ci ndigal. Ñeme na addiyeem. Mboolem loo xam ne nii ñu ngi koy woote ci kër maam Serigne Fall gii, muy ndigal loo xam ne nii daa jógee ci kër Sëñ Tuubaa jaar ci kër maam Serigne Fall, ñu war koo jëfee, kenn du ko ci man. Bu dee liggéey la, boo dikkee doo ko xam taalibe yi. Bu dee joxe la, bu joxee dégg na kii fu mu ko jëlee, ndax at yi la ngay jàpp ne mënul lool te mënu ko sax, waaye bëgg ko ko may, bëgg a tax moom loolu lépp moom mu am ko. Ñu koy ñaanal nag ci darajey maamam ju baax ji Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, li mu yéene ci liggéeyal si yoon maamam wi, yàlla na ko defee na kawe njot, te ànd ko ay magam ak i rakam ak ay waajuram yi fi ne. Ñaan saa borom dolli ko xewal, dolli ko kàttan bu baax a baax ak Cheikh Fall. Ndigal moom li ma leen wax rek, sama xarit la. Maanaam boo ñu gisee ñuy dox sax da ngay yaakaar ne ñii ñaar maanaam daal sama diggante moom xam naa ne bàyyi ak doom boolewuñu, bokk taalibe ñu boole, ndax buñ toogee moom loolu di ci feeñ. Waaw, waaye nag du tax nag moom mu def lenn loo xam ne nii ku ko gis daanaan kii kat li mu def nii waru ko woon a def. Taalibe gi moom waxtu bu nekk mi ngi koy sàmm sama diggante ak moom, te loolu moom dama naa koo seedeel ba ci mbokkam yëpp nag. Kenn ku si nekk tey boo xoolee bis bii, koo xam ne nii bokk nga ak moom Serigne Fall, wala nga bokk ak moom Serigne Fall sax laay wax, képp koo xam ne bokk nga ak moom Serigne Fall teew nga ci bis bi, te li ko may mooy yaram ak tegginam. Waaw, ndigal am na yar, am na teggin, man la te ab taalibe la. Waaw, loolu moom mën naa ko seet ci.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi toog ak sëriñ Aziz Sylla mi nga xamante ni sunu sëriñ la, sunu jëwriñ la, ñun ñi xam nañ ko bu baax, waaye daa yor kàddu koo xamante ni mën nañoo wax ni sëriñ Ndigal Kala moom la dippee li nga xamante ni mooy bis bi tey, muy sëñ maam Cheikh mii nga xamante ni moom sëriñ Aziz Fall moom Mamour Moussa Fall. Sëñ Aziz, xam naa loolu daa tombe sax, moom moo yor kàddu gi, kon dañ lay bàyyi rek nga wax waxaaleel ki nga xam mooy sëriñ bi.
Incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jégalu bu baax ci kàddu gi, di wax ni moom kàddu ndigal rek la. Murit moom bu ko sëñ bi joxee ndigal, bu ko jëfee rek, wax dëgg yàlla da ci daal dajeeg tawféex. Kon kàddu gi ñuy yëkkati kàddu ndigal la. Noo ngi siyaare bu baax a baax a baax sëñ maam Cheikh mi mu Cheikh Abdou Aziz mu Cheikh Moussa Fall, moom lay yëkkatil kàddu ci bis bii, di ko siyaare bu baax a baax, di siyaare jëwrinam jooje ci kanamam di Cheikh Moussa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko, di siyaare seen wajur yu baax yu tedd yooyu itam, sëñ Amdi Mudu Mbenda ba ci sëñ, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool moom tam te wéral ko, di ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall moom tam suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi, di ñaanal sëñ Muntaxa suñu borom moom it yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu naanal liggéeyal sëñ Tuubaa suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Mu mel ni sëñ maam Cheikh, jërëjëf Fall, yow tam ñoo ngi sant bu baax a baax, di la ñaanal bu baax yow tam saa borom yàggal lool te wéral la te yokk sa taxawaay bu baax a baax a baax ci sa liggéeyub maam bi, ba li nga yéene liggéeyal sa maam lépp suñu borom defal la ci lu kawe sa njort. Mu mel ni bis bi nga xam ni sëñ Ndigal Kala mi ay doomi sëñ Moussa Fati Kala moom woote bis bi di ci sant maamam Cheikh Ibra Fall, woo ci bokkam yëpp. Wax dëgg yàlla, yàlla dogalit mu yëkkati ab cër jox ko ci sëñ maam Cheikh mii, muy mel ne lu ko ci jox, lu ko tudde bis bi, loolu ñuy wax xeetu dara jàll tudde noonu rek lañ ko mën a waxee. Waaye loolu lépp Ab cër la rek, waaye sëñ maam Cheikh moom loolu sax taxu ko neex na ko lool, waaye bu woon lool it taxawaay bi mu am rek dina ko am, ndax li muy def nii ñoo ko bokk, muy seen maam Cheikh Ibrahima mi muy sant, ñoom ñoo ko bokk. Kenn ku ci ne loo def ci lu baax jëme ko ci Cheikh Ibrahima rek, jàpp nga ni sa moroom nga ko defal. Kon sëñ maam Cheikh mi ngi rafetlu lool bis bi, di rafetlu lool cër bi ko ci ndigal jox, di ci am mbégte lool ak kontaante lool, di sant bu baax a baax a baax. Ndigal itam wax dëgg Yàlla xale bu baax la boo xam ni liñ koy ñaanal Yàlla mooy suñ borom defal ko fan gudd te defal ko wér.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ñu ngi nekk ak le maire de la commune de Dalifort Foirail, monsieur Mamadou Mbengue. Monsieur le maire, ginnaaw bu ñu leen nuyoo bu baax a baax, ñu gis ni da ngaa déployer délégation bu am importance ñëw ci bisu Serigne Cheikh Ndigal Kala ak bisu mbooleem Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Dalifort Foirail. En tant que édile de la commune, ban yëg-yëg nga am ci bis yi nga xamante ne ñëw nga fi tey?
Waaw, dañuy sant bu baax a baax, di sant sunu borom, di sant Cheikhul Khadim, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, parce que sunu borom dafa def ñu doon jullit, nekk taalibe aussi. Donc sunu borom instant def aussi ñu dëkk dëkk bu rafet. Donc sëñ Cheikh instant ndigal am initiative yi, chaque at mu organiser ko fi. Donc amaana ren mooy sama première année en tant que maire mu fekk moo fi. Donc journée bi lu muy xat xat xat, activité lu muy bari bari, dañ ko si boole, parce que si li ñu bokk la, parce que Sëñ Tuubaa moom kuñ si woo rek da nga ñëw dimbali. Donc comme taalibe dañ fay ñëw, comme taalibe ñëw fi aussi comme autorité. En tant que autorité nag ñu ñëw fi, donc ànd ak, je peux même dire, tout le bureau municipal. Tey ma ñëw ànd ak la première adjointe au maire Astou Traoré, ànd ak Abdou Diouf, deuxième adjoint au maire, ànd ak Marème Diouf, troisième adjoint au maire, ànd ak Sadio Bodian nekk sama attaché de cabinet, ànd ak Yves Patterson nekk sama CC, ak une forte délégation. Donc mënuma lim seen délégation bi yëpp pour rek importance bi nga xam ne jox nañ ko guddi gii nii. Donc di ñaan rek lii yàlla na sax, parce que lii dafay doxal gox, parce que fu ñu fanaanee donc di tudd suñu borom, donc je pense que mënuñoo am lu gën a rëy loolu ci guddi. Donc moo tax waa Dalifort dañuy sant, waa Dalifort dañuy ñaan ko lu mel nii di instant sax fi kat, parce que yokkute rek la mën a apporter te instant Dalifort. Di sant instant sang bu baax a baax. Tey nag guddi gi dafa mel ni instant dafa ala dawme, parce que gis naa fi ay sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall yu bëree bëri, macha Allah. Donc di leen ñaanal gudd fan ak wér ba ñu gën a gudd fan instant seen maam, mais aussi di leen ñaanal aussi ba barke bi nekkoon si seen maam instant mu wàcc si ñoom. Di sàkk aussi si ñoom ñaan dëkk bi ñu ñëw instant Dalifort ñu fasaale ko ba yéene bi ñu am si Dalifort suñu borom dimbale ñu eggale ko jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla, kontaante rek ak gërëm ak sant bu baax a baax moom laa am pour wax. Wasalaam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Ndongo, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay ziara, di la jaajëfal bu baax te di la ndokkeel. Kii def bés bi muy Serigne Cheikh Fall Ndigal Kala, doomu si Moussa Fatou Kala. Moom waajuram doomu sëñ Cheikh Fall Baye góor la, dafa teel a dem, waaye moom mii moo di xalifaam. Su amee bés di ko def fii ci Ndakaaru, muy bés bu rëy boo xam ni ànd ceeg ay baayam, ay rakkam, ay jigéenam, mbokki taalibe yi, kenn ku ne dikkal ko. Kon moom yaram passeefam ak taalibeem mate na ko. Sëñ Cheikh Fall Ndigal mii, Ndigal Kala, as gor la, Murit la, saadex la, ku dëggal la, ku bari passeef la. Te it Sëñ Cheikh Ndigal gërëm na ko. Doon sa xalifa baay dafa diis, rawatina nga jële ko ci ak ndaw. Bis bi mu di ko def ci Yaraax, waaye am na ci ndigal. Man nag tey du sama bés bu njëkk ma ñëw ci bés bii, te ku ñëw ci bés bi xam ne bés bi yokku na. Daana ko def, waaye tey jii bés bi yokku na yokkin woo xam ne jéggi na dayoo. Kon ñu ngi ñaan ni mu yokkoo, yal na yokk doon yokku saayir ak yokku baatin, ba ku fi ñëw duggaale ci biir yokku googu. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom gën koo dëgëral, gën koo defal tawfeex, gën koo defal ndam. Sëñ bi, xoolal mbooloo mi, mbooloo mi nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp ay sang lañ, ñi fi ñëw ñëpp ay taalibe lañ, ñi fi ñëw ñëpp ay doomi seex lañ, ñi fi ñëw ñëpp ay taalibe yu dëggal lañ. Kon moom jikkoom rafet na lool. Dañu wax ne Zunnun almisri moo ko wax: maa wasala ilal xaqi man wasala illa bi xifdil xurmati. Nee na ñi yàgg ci Yàlla ñëpp man faa nekk, ay teggin moo leen fa yeggale. Wa ma turida man turida illa bi tarkil xurmati. Ñi ñu dàqe ci wormay sunu borom ñëpp ci diiwaan ba mooy ñàkk ay teggin. Kon moom ay tegginam rafet na lool. Yàlla na sunu borom gën koo dëgëral ci baaxu borom Tuubaa.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal tawféex, di ñaanal waa seen bi, di leen siyaare bu baax a baax, di sant bu baax. Xam naa ne sax moom ginnaaw bu nuyoo ñëpp rek, comme def ko ni di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba, sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool ci wér, di ñaanal Sëriñ Amdi Modou Mbène mu yàgg fi lool ci wér, ak kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp, rawatina kër Sëriñ Cheikh Ndigal gi ñoo xam ne moom lañu Yàlla boole. Di la siyaare bu baax yow mi kàddu gi, di wax ne rek kàddu yi moom daanaka dañuy kàddu sant la rek, ndax ndigal moom comme li ñu indi ci bisam mook mooy liñ bokk, mooy Cheikh Fall. Daanaka ku fi ñëw rek Cheikh Fall nga fi ñëwee. Waaye nag li tax ñëpp ñëw fi rek mooy ak rafetal, maanaam lii lépp ak rafetal la. Kon nag maanaam bis bi nañ ci jàng ak rafetal, ndax rafetal lu am solo la. Comme ci suba ba tey nit ñi kenn ku ne yaa ngi jóge foo xam ni wuute na ak fi nga dëkk, ñëw fi ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak mbokk. Ñëw gi nag mooy ki fi xewle suñu doom baay la, di suñu rakk, ñu tuddee ko sëñ bi. Maanaam damay faral di wax bu kenn ñëwul woon, ñun moom danoo war a ñëw, waaye ndokk ba ñëwee ba fekk ba pare fekk ñu ñu fi jàppale, ndax ñii ñëpp waa kër Cheikh Ibrahima Fall lañ. Du ma ni sax kër Sëñ Cheikh Fall rek, waaye kër Cheikh Ibrahima Fall ñoo fi teew, donte moom kër Sëñ Cheikh Fall la, waaye dañuy faral di wax ni nit ku woote rek ña lay dooleel ñëpp say mbokk lan, say wëla lañ, say lépp lan.
Mi nga xam ne moom lañ ndax day door a
Li ñu ci bëgg a laaj rek mooy ndigal moom
mu xewlu ba pare mën a ñëwaat ci
waajuram jàmbaar la muy sëñ Moussa Fati Kala. Kon nag ñu tudde ko sëñ bi muy suñu cër ñaari yoon. Kon nag bu melee nii rek wàcc na.
Kon ñu bokk dégloo ñëpp.
Ñi ngi ñaan Yàlla fal ko cat ci àggaleel Àggaleel ñu Yàlla defal ñu tawféex ak taysiir.
Mamadou Mbengue.
Ñi ngi sant bu baax a baax sa liggéey bi, ndax lii ci boppam ngay def mooy waral ñi yëgsiwul
ñu gën koo xamee ci Baye Diop. mu def ay kaddu soññe.
Buñ ci jotee di nga leen dimbali, day mel ni teew Ndax ci koor gi rek maa ngi koy fàttaliku ba nga fa ñëwee ak ak ñàkk faa ñëw daana wuute.
ñu jàll ci leneen. Bismillah.
Kon nag lii nga xool ni lii nga yor muy sa liggéey, ngeen nekk fii di ko doxal, ku ne gën laa xam ci kër sëñ Fall, sëñ Modou Amine, nga fay jàmbaar lool dëkk fii ci koñ bi tey, te anaka sax bis bi sa bis ndax yaa xewle, ñu ngi la ciy ndokkele yow it.
Mën ngaa ko bii ko ko Ñoo gërëm nag waa Jazboul Mouride TV bi nga xam ne suba ba léegi ñoo ci jotaay bi. Lépp loo xam ne lu war a feeñal la
Te yéen lii rek ngeen fi bëgg taxawal fi Cheikh Fall, boo leen sañoon ñëpp doon ay Baay Fall.
Ak di ko yaatal te jëm ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall bi.
Li ngeen ci mën lépp Ñu nit fu ñuy dem rek dañuy fexe ba taalibe yi bañ a réer ca gindiku ci xam lu baax, ndax suñ waajur wa suñ Moustapha boo koy déglu rek loo doon da nga koy xeeb.
Ñoo koy tasaare. Kon ñu bokk dégloo Ñu jox kàddu monsieur le maire Dalifort mu am ay kàddu yu ci sànni buñ paree ñu wéyal programme
Kon nag ñun ñi ay doomam di sant bu baax di ñaanal ñi fi teew ñëpp ci Mbàkke ak Faal taalibe yi ak soxna yi ñëpp rek. Yàlla nu Yàlla defal tawfiq ak taysiir, defal ñu ak góorgóorlu ba faaw rek.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.